Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar, di nuyu sama waa garas, ku ci mel ni Baye Fall Mbodj, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu Aliou Sène, Baye Fall Sène, di nuyu Serigne Mor Niang, célibataire bu mag bi ci garage bi, sama vice président, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar, chef de piste, di nuyu Adama Kane la secrétaire général ak Serigne Mbacke Seye, di nuyu sama waa garage gi yëpp, ba wunu kenn, Serigne Mbacke Seye teer ak ñi fay yëngoo yëpp, ba wunu kenn. Seen émission jotaay chauffeur di door ci waxtu mu daan dooree, ñu fas yéene ànd ak sunu mag Baye Fall bi, Serigne Fallou, chauffeur car, chauffeur en activité, chauffeur bu bokk ci gare routière héliport, chauffeur bu gëm boppam. Laaj ak tontu fas yéene dox suñu diggante, ñu dal ko fii ci rajo bu mag bi ci dëkk bu mag bi di Touba ak Mbacké. Kon Serigne Fallou, kàddu gaa ngi noonu, bisimilah.
Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahiim. Sëñ Modou, ñu ngi lay ziar bu baax, di leen ñaan la jàmm, di rafetlu émission bi, dalal bi ñu dalal, di profité di nuyoo rek, di ñaan sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool ca wér, ñaan sëñ xalifa général de Baye Fall moom itam mu yàgg fi lool ca wér, ba naa li nga xam ne bëgg nañ koo liggéeyal Serigne Touba rek, suñu borom àggale leen ci. Di jële ci nuyoo bi rek président national suñu Baye Idika, ñaan Yàlla suñu borom may ko kàttan ak tal ak tawfeex ba mu dellu si waat njabootam gi, toog uufee nam leen uufe woon. Di ci takk vice président Baye Ndoye ak Soñ bu Ndiaye. Daanaka su ma xëy ñooñu rek dem naa ci bureau bu Touba. Di siyaare sama njaatige Moustapha Diop, maa ngi koy siyaar bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Di siyaare kii di Pape Seck, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Di dem ba sama gaaras Alaaji Gay di sama vice président, Moussa Diouf di sama secrétaire général, Moussa di sama adjoint. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar sama waa garas bépp daal, di ñaanal sama waaju jigéen bi, suñu borom yàggal ko fi loolu ci wéral ko, ak mboolem ko nga xamante ni rek ŋànk nga ko transport. Fallou Faye mu ngi lay fekk fa nga toog, jox la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di siyaare Mame Mbaye Sexaw ga, Malo Diouf, Abdou Ndiaye, maa leen di ziar ñoom ñëpp, samay mag lañ di samay baay, maa leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm. Sëñ Modou, foofu laa yemale kàddu.
Jërëjëf sëñ Fallou, xanaa da nga añagul wala kàddu gi suufe na de yow, kàddu gi ñu dégg teewlu ko bu baax wala nu mu demee, da nga naanagul café?
Añ naa sax kay.
Sëñ Fallou, am na lu ma fàtte ci présentation bi, ñoo ngi koy tuub, di fàtte woon naa ne sëñ Fallou président regroupement chauffeur taxi yi nekk ñetti poto la. Loolu bokk na ci biir ndomba tànk yi nga xam ne jagleel nañ la ko. Kon sëñ Fallou, xam naa mën na noo doore foofu, ndax buñ ne sëñ Fallou chauffeuru car ba pare, en même temps sëñ Fallou doon président regroupement chauffeur taxi, loolu ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci transport xam ci dara, ñi ngi ciy bàyyi xel ne loolu dina leen jaaxal suñ ko déggee. Di profité di nuyoowaale waa RMT, RMT, les républicains marginaux de Touba, ku ci mel ni le coordinateur Abdoul Aziz Gadiaga ak sunu Yanday Gadiaga, femme responsable APR commune de Touba Guy Baye Sey, femme bu jàmbaare bu am taxawaay, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di ko ñaanal jàmm ak tawféex, nuyul ko Baye Baar. Sëñ Fallou, question boobu la ñuy njëkk a posé yow mooy en tant que chauffeur car, chauffeur, ndax chauffeur moom chauffeur la, mais en tant que chauffeur car, nan la doon responsabilité regroupement des chauffeurs taxi ak nu mën a nekkee?
Waaw sëñ Modou, rafetlu naa laaj bi ma laaj. Da di man damaa yaroo ci kepparu Idika, ndax moom lu baax la moo ko ñor. Chauffeur car la, chauffeur transport en commun la. Fa ma dëkk lu baax lañ bëgg, ca man lu baax laa bëgg. Ma jaayante samp garage bi, ànd koog nag kilifa yu am maana, ndax xëyuma xëy rek def ko. Dama dem ci kilifa yi, ku ci mel ni Baye Fallou Diop, muy chef de quartier bi. Ci maa ngi nuyu Ndam Ngay moom it bu baax a baax, moom muy délégué de quartier bi. Dem ci Sëñ Xaadim Mbàkke, waxtaan ak ñi nga xam ne ñenn ci transport, benn ci Alaaji Saliou Kane, Pape Seck, ne leen daal lu baax laa bëgg ci, bëgg naa fi garage taxi. Bu ko bëggee nag, suñu borom dafa yombalal ma ko, ci laa profité samp garage bi. Loolu noonu la garage bi demee.
Ci lañu profité di nuyuwaale sa vice président di Alaaji Gaye, waaw Fallou, noonu nga profité samp garage bi, mais est-ce que li nga xam ne nii réellement waa taxi yi ñu ngi koy soxla ci seen président, bu ñu gëstoo gistoo mu fer seen i rangoñ defal leen luñ mënut, est-ce que Fallou, yow mi yor car di tourner, est-ce que loolu yaa ngi leen koy defal?
Waaw, maa leen koy defal. Maa leen koy defal bu baax a baax, ndax ci anam yëpp rek, ndax bala ngeen dama ne la képp ku nga xamante sëñ Modou bokk nga ci le groupement Idika. Ndax kenn ku ne xam ne président Idika day toog fii ci Touba, ab chauffeur am wala koo xamante ni du chauffeur am, da koo xam rek am jafe-jafe ca Tamba, fii lay toog lijjanti ko. Kon loolu dama lay xamal ne maam ci keppaaram laa yoroo moom, situation boobu lay doxee ak ñoom. Kenn ku ci am loon naqari ca toogu ba fa ma toog saafara ko amut. En même temps nag jóguma ci bureau ba, chaque jour maa ngi fay dem, maa ngi toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Waaye nag bala ngeen am na fa dèjà damay génn, waaye kenn koo xam ne bëgg naa sa bët xonq ci chauffeur sa fa ne amul. Du chauffeur sëpp maam, képp koo nga xamante ni nekk nga Touba yor taxi rek wala yor nga da, bu ma gisee sa naqar rek fas yéene yéene sol sama dàll ba naqar woowu dañ. Noonu laay doxee loolu.
Am na solo, mais ba tey foofu laay des, ndax sëñ Fallou, am na jamono yee passé indi woon naa la ci biir groupe boo xam ne dañ koo bokk ci wàllu nomination bureau bi nga xam ne bu dee ndaw ñi ñoo la wóolu teg la seen kanam pour nga fajal leen seen i jàngoro yu demee que na lu ñu mënut dara, jiital la nga nekk seen kaw, taxut nga yaakaar ne yaa moom lépp, dañ laa jiital pour ngay doxal lu ñu mënut nga mënal leen ko. Ma gis sëñ Fallou tënk bureau boo xam ne bureau bu nga xamante nii bi ma gisee Alaaji Gay damaa tiit, ndeket Alaaji Gay la beneen boo xam ne mooy vice président bi topp ci moom nekk ci garage bi. Ma gisaat ci ñu def conseil Idika, defaat conseil Baye Ndoye, ma gis ñu def syndicaliste Alaaji Saliou Kane, te Alaaji Saliou Kane milité wul fii, Alaaji Saliou Kane Dakar la nekk, te Alaaji Saliou Kane ak Baye Ndoye ak Idika nekkuñ ci garage taxi. Doon kan nag ni ngi nekk ci garage bi nga xam ne mooy ndeyi garage yi, taxul ñu war a mën a dugg ci bureau boo xam ne nii taximaan ñoo ko moom. Am na ñoo xam ne nii ñu nekk sa garage war nañ koo mën a doxal. Loolu lañ jàppoon, taximaan yi di ko réclamer. Boo toogee si plateau nag jàkkaarloo ñun dañ la ko laaj.
Waaw sëñ Modou, jërëjëf. Loolu naa la ci tontu, naa ci sawar bu baax, ndax dama laa xamal ne comme li ma waxoon laay waxaat rek. Boo gisee ma defaraat bureau bi, dañu ma doyloo ca Fallou moom daray caaxaan xamu ko. Bi ñu ma doyloo, kenn ku ne xam ne Madiagne maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm, moo toppan ci man. Waaye boo gisee ma changé ko, jël poste bi mu yoroon jox ko Alaaji Gay, Alaaji ku gën a nekk gone ci li ma bëgg mu liggéeyal ma ko ci garage bi, Alaaji mën na ko. Loolu moo tax ma jël Alaaji Gay def ko sama vice président. Moom tout le temps mu ngi fi, tout le temps lépp loo nga xamante ni maa ngi koy sant bi ma ko falee ba léegi mu ngi ci xëy, mu ngi ci gont. Waaw, loolu moo waral ma changé bureau bi, waaye nekkul ci ne lu ma moom la wala lu ma jege, déedéet, moom moo ko, askan wi ñoo ko moom. Mais askan wi lu baax lañ bëgg ma yóbbu leen fa, moo tax it na muy xamee su ma ko defee mu baax noonu lay def. Loolu moo ko waral, demewul ne lu ñu war a moom la.
D'accord, mais bureau dama yaakaar ne boo ko di tënkit da ngay def regroupement bi ñu teew teew, bu ñu teewee ku ci nekk nga laaj ci xalaatam, parce que Madiagne bu doon vice président jékki-jékki gisatul boppam nga fal keneen ko xam ne ni tàggoo ko te yëgoo ko te présenté woo ko waa bureau bi tamit, loolu ma yaakaar ne loolu xanaa ci am doole nga ko teg wala ci loo ko teg.
Dee du doole sax nag, man maanaam dégg ma du doole. Madiagne dama ko fal vice président mu topp sama ginnaaw. Dama lay xamal ne maanaam par exemple Madiagne lépp loo nga xamante ni sasoon naa ko ca garage bi mu ngi ko doxal, waaye da ko alaaj da ko gën a nekk gone pour yenn activités yi ak heure bu ko nit ñi soxlaa gis ko. Madiagne day toog lu mat un mois, 2 mois du ñëw ci garage ba en tant que vice président. Day toog 2 mois, xam nga waxtaan gi xam nga waxtaan leen ci. Waaye te dëgg day toog 2 mois tànkam du jëm ci garage ba. Kon loolu moo waral li gën a yokk nag ma changé ko, mooy loolu quoi. Taxul nag ma génne ko bureau bi moom, gis nga li ma ko fal. Waaw, conseil boobu nga ma laaj ci Idika, mais man Idi moo war a ne sama conseil, ndax xam lu ko waral. Mu lay dama newoon ci Mbàkke Tuubaa yi, président la groupement Mbàkke Tuubaa yi muy Ndongo Gueye moo ma jàngal oto. Ma nekkoon fi lool ci bunt bi lëj, mais Idi moo ma lijjanti, Idi moo ma dugal biir garas. Mu duggee biir garas daanu doju suuf, waaye ginnaaw Yàlla su ma demee bay dawal transport tey Idi tax. Bu mu nekkee biir garage ba ay jëmmi jamono, Moustapha Diop moom ma njëkk a jox Kaar ne ma dawalal bu ma mënee kaar moo tax.
Moustapha Diop ban?
Bu Touba bu Baye Dame Diop.
Danañ ñëw foofu.
Waaw, moom mu njëkk a jox kaar. Kon Idi boo tax ma def ko conseil. Baye Ndoye nag, li tax ma def teg ci moom muy conseil encore moom it, dama am sama ngan Serigne Cheikh Ndigal Sène rek laa yaakaar. Borom njàmbur si, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu ci wér. Ndax nag lépp loo xamante ni nekk na ci man ca ma ñeme ko rek moo tax. Kon moom maa ngi koy beral nuyoo te di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Waaw, mu yàgg ñoo liggéeyloo, ñu yàgg jëfee la ñu sant. Bi ñu defee noonu, ma fal bàyyi, ma def Baye Ndoye conseil, ndax dama am ngan, sama sëriñ war maa gane si. Ma wax ko ngan gi ne ko yow laa ko tuddee. Mu déplacé wu ànd ak président le groupement yi ci Touba, ànd ak soñ bu Njaay secrétaire am, ñu ànd ñëw ca ngan ga. Sama sëriñ toog, Baye Ndoye toog, mu ne ma: "Sëñ Fallou." Mu ne ko naam. Mu ne ma: "Boole naa ak Baye Ndoye, jàppal ma Baye Ndoye, Baye Ndoye jàppal ma sëñ Fallou." Loolu moo waral deux trois ki ci def muy Alaaj Saliou Kane. Keroog bi may samp garage bi, mu xaw a am lëj-lëj ci lii ma nekkal ci ne garage bi dana sampe ak du sampe. Alaaji Saliou bi mu ko déggee, otoom la taale Dakar, jaar APS bi, ñëw ci garage bi, taxaw rek leel ma ko soo ko dem. Kon kooku yoon la ma def ko conseil. Lii moo waral ñett ñooñu ma def leen conseil. Cay du ma leen génn, ndax à chaque fois maa leen di laaj sama seen xalaat.
Mais sëñ Fallou, li nga wax am na ci loo xam ne duma ko d'accord ak yow de, ndax sëñ Fallou, boo ne da nga tudde sa garage, da nga def sa garage ñoo xam ne ni ay conseil lañ, ne Baye Ndoye sa màggaluk sëriñ nga ko tudde sa ngan par rapport ak garage ni muy doxee. Ndax man bi may tudde Idika garage bi, dama ciy waxtaan ak sama garage staff bi yëpp bañ d'accord, ñu door a def safar goo xam ne Idika la ñuy tuddee arrêt, ndax ponkal la moo xam ne ku ko xam-xam ne liggéey ak nit ñi transport loo xam ne yelloo na ñu tuddee ko tur, ndax mbëri sax dañ koy tuddee seeni morom wala ay ruy ñu koy tuddee ay ñu kenn xamul. Kon yi rafet na bu jëfee loolu ci transport, ñu delloo ko njukkal, tuddee ko ab garage. Te dama ci waxtaan ak sama staff. Est-ce que def nga loolu yow, waxtaan ak sa waa staff ñi nga xam ne ñoom nga siqal bureau bi?
Ci conseil.
Door koo tuddee ay Baye Ndoye vice président, ay conseil, ay Idika vice conseil.
Waaw.
Est-ce que da ngaa jël lu la neex rek sooble rek nga ne ayoo naa ko def?
Ah déedéet, waxtaan nañ ci.
Non, noo ci waxtaanee? Lu tax loolu mu am coow?
Waxtaan amul coow.
Am kay.
Man de yëguma coow li.
Ah.
Déedéet, yëguma ko de. Coow li wax dëgg Yàlla yëguma ko. Waaw, yëguma coow li de. Kon da ngay coow li.
Ah, bisimilah, yow naa coow kay.
Ah, man Man yëguma coow li. Da di man ñi ma nekkal lu baax lañ bëgg. Mais Idi fal ko conseil, aajo na waxtaan ak samay xarit ak sama bureau, aajowu ko, ndax ku ko dégg yow bi nga ko dégg rafetlu nga ko. Bu ko sama morom dégg da koy rafetlu. Noonu la demee, ndax mooy suñu conseil ñun ñëpp.
D'accord.
Dama laa xamal ne man damaa nekk ci keppaaram. Comme su ma génnee am lu ma sanc ci benn barab ba am fit sanc ko, war naa ko caa jox mandarga ne mandarga lii moom moo ko doon. Loolu moo waral loolu. Nekkul ne dama war a def ma sama doole de, demul noonu. Et puis waxtaan naa ak sama bureau ne leen nii laa bëgg a doxale, soog a liggéey sama këyit. Ndax jour bi nga xam ne maa ngi defal GIE bi, jour boobu laa ko la def bureau bi. Noonu la demee, nekkul ci ne dama doxee doole wala déet.
Jërëjëf sëñ Fallou, kàddu yi leer na, am na solo. Mbokki auditeur auditrices yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel di déglu émission bi, ñu bëgg ànd ak ñun, da ngay jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Di rafetlu bu baax démb réunion fédération bi nga xam ne Matar Diaw moo ko woote woon, mu nekk fee ca gaarasu Cheikh Ñaan, Corniche Guédé. Mooy réunion bu am solo boo xam ne dëgg ko lal te dëgg lay, incha allahu rabbi, boo demee xam-xam dajee fa, muy fédération am taxawaay fas yéene booloo rek, boole seen bopp doon wenn say di yëkkateendoo di tegandoo, mooy fédération ànd taxaw sunu taxi. Di nuyuwaat Pape Seck, deuxième vice président conseil transport ci commune bu Touba, ñu ngi koy nuyu di ko jaar. Sëñ Fallou, bu ñu waxee chauffeur Ndiaga Ndiaye en tant que chauffeur ak Jamono ji nga xam ne ku ne xam na ne Ndiaga Ndiaye fi mu toll nii par rapport ak bu njëkk ak léegi si nga xam ne client yi léegi seexu sérif yi la ñuy war wala yeneen minicar yi nga xam ne ñoo gën a bakkane ak liggéey bu njëkk bi ci Ndiaga Ndiaye jamono yi, nan ngeen ko dundee ak gare routière yi ci yeb bi ak yeb bi?
Waaw, liggéeyu Ndiaga Ndiaye moom daanaka xaw naa métti jamono ñu toll nii, xaw naa métti, waaye nag sant Yàlla ndax transport mooy def at mu ñëw rek mu am changement. Loolu moom yàgg na ci transport, waaye ñun moom chauffeur Ndiaga Ndiaye lañu. Xëy na nañ ci daan sooxee mën nañ ko sooxee ba léegi. Jàpp naa ne Ndiaga Ndiaye moom nekkul lu fi jógee. Mbaa bokk dana yeex. Waaye nag bët bi set transport di gën a avancé ndax boo xoolee Seexu Serif yi amu fi woon. Mbaa néewoon na fi. En même temps tey macha Allah bëri na yeneen façon oto yi nga xamante ne ñoo fi nekk it di rang biir garage amu fi woon. Ci suñu borom dafa ñu am transport sensé na ba na àgg ca. Ah, noonu lay indi demee rek. Bu ñu demee ba mu war fee jógee itam leen war fee ñëw, ñu xam ne loolu transport moo àgg foofu ak dogalu suñu borom, ñu ànd ci rek. Waaw, noonu laa ko gisee.
Xam nga tamit oto bi daa doon oto boo xam ne ni léegi mu bëgg a yàgg, te yéen seen oto yi moom daanaka li ko client yi di réclamer moo boo yéeg day xotti say yére, te boo ci duggee bu dawee doo dégg ndax rajo rajo bi. Kon yéen jot na bu ngeen di wax transport développé wul ak ray war gaynde yi ñu ngi ñuy laal di yeb ci yeneen ga, da ngeen leen di indil yoo xam ne nii tamit wax dëgg Yàlla présentable na, client bi su ko gisee sawar cee yéeg. Waaw, waaye oto boo xam ne nii bu ko client yi gisee du ci sawar a yéeg di ko contesté, wax dëgg Yàlla am na loo nga xam ne bu client yi dawee yéen leen di dàq. Kon da ngeen leen di indil oto boo xam ne ku ko gis sawar cee yéeg. Ana lan ngay wax transporteur yi?
Loolu lu may ciy wax mooy ñun ay ndaw lañu, ñun day ndaw lañu. Dama laa xamal ne transport bu àggee ci oto yooyu ñu war koo changé, buñ koy changé ñun dañuy xëy rek ñu changé ko, comme ni ñu Seexu Sërif bette yeneen façon oto yi bette noonu. Ndax taxi muus yi daw Touba nii amu fi woon. Ah, ca it gis nga, yaa gis nga ñëw na fi. Boo liggéey yeneen oto ni fi ñëw, noonu lay demee. Ñun dañuy changé rek transport fu mu àgg ñu xam ne àgg na fa. En même temps nag Ndiaga Ndiaye bi nga xamante ne client bi da ciy dugg muy xotti yéreem, day lu bees la client yi xam, mais lu màggat moom xamuñu ko. Noonu la demee. Waaye nag nekkul ci ne dañoo yeb client yi wala di dafa nekk loo xamante ne dañoo ñëw fekk ko fi. Mu ngi mel ni ci Mbàkke Tuubaa yi rek, lu tool yi bari bari, Mbàkke Tuubaa fi lañ ko fekk. Yàgg na fi lool. Biir Mbàkke Tuubaa yooyu nag am na ci bu bees bi, am na ci bu màggat bi. Mais bu bees bi day xëy jël wërsëgam, bu màggat bi tamit day xëy jël wërsëgam. Yow client bi nag yaay ñëw xool la la gënal nga dugg ca, jàmm na ñooy. Mais en tout cas li gën mooy client yi ñuy dugg biir garas di dem.
Non, garage bi bu ñu fa duggee di man pour man ci yéen la, yéen waa transport yéen leen di dàq. Comme li nga wax, d'accord, ku nekk li nga war a yóbbu sa kër wala li nekk sa jë, incha Allah allah kulli haal di nga ko jël bala ngaa wàcc, mais da ngay jéem pexe teg ak yeneen côté. Loolu tax client yi di leen man di boycotté, di leen teggi, di dugg ci yeneen garage yi clandestin yi. Mooy comme ni ma la wax, seen oto yi di bu ñëwee rang balaa moo fees, client bi mën naa dem Dakar te oto bi du fees, wala mën naa dem Kaolack te fi nga taxaw doo fi jóg, wala bu yéegee mën naa xomaagal yéreem wala saak bu ndaw nga fayee ko ko. Moo tax client yi di leen fa romb di ñëm di dugg ci yeneen garage yoo xam ne légal illégal lay doon par rapport ak seen garage bi nga xam ne daa légal. Te secteur transport nga bokk du moins ci bureau ba wala regroupement, ana nan nga yaakaar ne loolu lañu war a mën a dem pour saafara ko?
Waaw.
Par rapport ku ci nekk li ngay jël sa wërsëg.
Damaa jàpp ne da nga xaw a gëj garas, mais nag ci weer yi ci ginnaaw garas changé na bu baax.
Comme?
Comme maanaam client yi nga xam ne doon dugg ci àll bi, li ci ëpp bokk su may ba ne lépp ci ëpp ñu ngi dugg bi garas ndax Baye Ndoye ak équipe am.
Ah, chauffeur saa lay dégg de, chauffeur si.
Non, dama ne déglu li ma lay wax.
Chauffeur si da nekk en activité laa la wax, waxuma la waxi bureau baa ngi dox. Garage.
Dama ne Nga déglu ma.
Bismillah.
Dama ne Baye Ndoye ak équipe am yenn luñ fanaana luñ, bët bu set ñu ngi ci terrain bi di def tout pour jël client yi leen yóbbu garas. Te benn client buy dugg garas di génnaat ndax amoo oto amul. Boo duggee biir garage, à chaque fois da nga fa fekk oto ba nga bëgg nga dugg ca. En même temps Njaga Njaay bi la wala minicar bi la wala Cheikh Sëri bi la wala sa place bi la, yaa xam oto booy dugg. Mais en même temps client boo xam ne jógee na fi ci biir Touba dugg biir garage da nga tukki. Sa transport bi nag noonu lay changé.
Kenn ku ne xam ne garage Dakar bu Touba ni mu mel, bëriwul garage yu ko mel ci wàllu client.
Lan ana lan moo waral loolu?
Non, mi li ko waral mooy élément yi nga xam ne ñoo fi ne. Dañ di jàmbaar.
Ci wàllu.
Lu leer laa lay wax ne dañ di jàmbaar ci wàllu liggéey bi nga xam président Idika sant na leen ko, muy ci wàllu mordage bi, ci wàllu taxawu client yi, ci wàllu yërmande ji. Ndax en même temps ku ci mel ni Tafa Ndiaye, damay gis tableau Thiès bee mu yore, benn client indi saak bu ndaw, apprenti bi naan ko joxel 100, joxel kii. Bu ko Tafa yégee da ko ne yéegal, donte buy làmb xaalisam da koy làmb sax fay ko, mais client boobu dëppaat. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Ñu ngi koy nuyu.
Waaw, ñu ngi koy nuyu, waaw. Damay gis ak sama bët moo may ma di ko gis. Gisaguma client dugg biir garage, ndax ku ci mel ni Baye Gora Sarr, loolu da koy dox ci garage bi, ci tableau bi nga xamante ni mooy tableau Njaareem ak li nga xamante ni yilif na ko ci garage bi. Benn client bu indi bagage am problème ak chauffeur bi wala am problème apprenti bi, danañ fexe ba client bi yéeg ak anam bu mu yéegee. Garage nag loolu moo koy doxal. Li gën a bon ci garage mooy client bu dugg génnaat ca amul suñ garage bi, ah, amul suñ garage bi de.
Fall, yaa fi nekkal waa garage bi de ni ñuy doxee, mais chauffeur si ma dégg ñuy ñaxtu nekk ci kaw tali bi, surtout ma côté jeune bi, li ma dégg ñuy wax ñu ne dañuy nemm ay 15 jours, dañuy nemm ay une semaine. Yow boo toogee fii, nan nga mën a layale ñu ne gare d'accord, client bu fa dugg di nga am oto, mais comme ni nga ko waxee nii par rapport ak noonu nu mu demee, nan nga mën a toogee fii di leen ko layal te chauffeur si di jooy naan Yeneen oto yaa ngi yóbbu seen i clients yi.
Sëñ Modou. Sëñ Modou.
Ñii ngi dugg ci dëkk bi naan ku ma am ndey, ku ma amul ndey, seexu sërif yaa ngi yeb di yóbbu seen clients yi.
Waaw.
War gay ndey yaa ngi fi.
Sëñ Modou.
Mel ni tulug mal sànq nii bi ma rombee fee ñu ngi fa fees del.
D'accord.
Kon noo mën a waxee ne client yi mi ngi dox
Sëñ Modou, mais ñu ngi dugg, mais sëñ Modou.
Waaw.
Li mu bëgg nga bàyyi ma xel moo de ne garage buy dox daanu daju suuf. Gis ni loo nekk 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 jàmbaar, faaw am ko la contesté, mënta ñàkk. Loolu liggéey liggéey liggéey, sama sëriñ dama ko wax ci bi ma yóbboo sama sas ci gàmmu gi, dana ma: "Sëñ Fallou, jàmbaar nga lool, boo déglu vidéo yi nga ko gis. Waaye taal lu mu tàkk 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 ñu xam ko." Noonu la lépp demee. Gis nga képp koo nga xamante ni nekk nga ci génération le groupement garage, foo jaar foo jaar am ku la contesté, mënta ñàkk. Donte chauffeur bi xëy na bindu ngoon jot ñu yeb ko mu demit, faaw mu am lu mu wax, mënta ñàkk. Ndax garage Dakar bu Touba, kenn ku ne xam ne chauffeur ñi fi nekk, chauffeur si bu dee nem semaine client yi bëriwul. Waaye li fi xëy
Non, client yi bëriwul wala équipe bi nga xam ne ñoo yor marodage pour lijjanti client yi ñu mën a ñëw garage ñoo liggéey.
équipe bi Équipe bi li leen war, l'équipe bi li leen war ñu ngi koy def.
Est-ce que li leen war ñi ngi koy def?
Non, ñu ngi koy def.
Ñi si waxuñu ko de.
Ndax équipe bi nga xam ne Équipe, non, mais ñu ngi koy def. Ñu ngi koy def. Man gisuma lu ma jaral wax du dëgg.
Mbokk yaa ngi lay déglu.
Ndax xam lu tax ma la wax? Gisuma lu ma jaral wax ndax damaa yaakaar kenn ci alalam. Man galas noonu laay doxee. Gis nga bëri na su ci sa mel ni sa mbokk chauffeur yi nekk Touba. Barki dem dañoo am problème commissariat bu Mbacké. Ma dem ñaale intervention, ñu dimbali ma ci. Ndax xëy na maa ngi nuyu commissaire bu baax, di nuyu commandant, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Ndimbal li nga xamante mu ngi koy dimbali chauffeur si, kenn ku ne teg na chauffeur, amuñu jafe-jafe àdduna ak chauffeur si. Waaye chauffeur moo nekk loo xam ne dafa neexut a yiir ci benn côté. Ndax nag ku jiite chauffeur rek, bët bu set yaay dëkke tooñ. Yow xam nga li ma la wax bu baax. Garage bi daanu dañuy suuf mu lay li nga fii nga nekk nii ci rajo bi jilif sa garage bee, am na ku ne sa ginnaaw bët bu set maan mu lay liggéeyul. Émission bii ngay def, am na koo xamante ni nee na émission bi jaarul yoon. Mais loolu moo am ci àdduna. Mënta ñàkk chaque fois muy am ci garage. Garage bi, équipe bi nga xam ne ñoom la Idika teg muy liggéey, kenn ku ne xam na ne 4 heures ci guddi la ñuy jóg, 6 heures la ñuy wàcc ci ngoon. Seen añ ci station bi la leen di fekk, ñuy reyante ak booy di jaayante ak ñoom. Mais jamono bi ñu toll nii, kenn ku ne war nga wax jaajëf ñu yor Modas Touba.
Ah, ñu ngi koy jooy de, nee nañ.
Waaw.
Nee nañ tamit comme bu ngeen xoolee ci garage, ñu koy jaajëfal di ko nuyu au passage di Amady Sy ca Tëngéej, dañ koy laal ndax secteur transport la. Ñu bokk ci groupe bi, gis muy jouer rôle bu am solo, wàcc ci terrain bi, doon jeune, ànd ko équipe bi.
Ba sax yaakaar jàpp naa ne am na ay jafe-jafe yoo xam ne alkaati doon nañu leen fa jéem a jëlee yu mel noonu. Te bu noonu mu takkoo taxaw ànd ko ki morom ak i nawleem bu yeneen garage yi nga xam ne nii ñoo nekkoon ci wetam jàppale ko, yaakaar naa lu mel ni war gaynde wala yu leen yàq ci seen transport légal ñu danañ fa war a mën a jóge wala ñu wàññi ko fa. Néewuñ bu kenn yëpp, mais dañ laa wax nga jaar fi ñu jaar ñoom, waaye boo ñëwee jaaroo fa doo dugal dara si keesu état ba pare yem ak ñoom te ñoom la ñu gën a favoriser ka yow. Loolu day am loo nga xamante ne nii day indi tension. Ñu ko ci jaajëfal muy acte boo xam ne nii bu am solo la. Waaye fii ci Touba dañ ne gars yi dañuy jaay client yi, loolu ñu ngi koy wax. Kon suñu toogee si plateau en tant que responsable bokk foofu ci bureau bi, nga wax ne garage bi mi ngi dox, yeneen chauffeurs yi waxee neneen ne doxul, dañ la ko laaj ndax nee nañ dañuy ñëw jàpp oto encaissé ko mu fay, ñu bàyyi ko mu yóbbu client yi. Ma ne loolu bu amee loolu doxalut liggéey bi, da nga war a wàcce client yi fayloo ko mu jóge fa, bu ëllëgee dootul ñeme yëpp client yi. Loolu yóbbante la boo xam ne chauffeur yi nga xam ne ñoo nekk ci biir garage bi di yab ak a yebbi ñoo ko yóbbante woon. Kon soo toogee ci plateau, ça fait normal ma laaj la.
Waaw, sëñ Modou, dëkk bii ci Touba, kan la ko sëñ Muntaxa Mbàkke mu baax mi jox? Ñan la ko jox? Ñu yor ko du Baay Faal yi.
Effectivement.
Bul tëkkale Touba ak Tëngéej. Barki dem ñoom bàyyi no yàqul seen oto. Da lay wóor ne wóor ci Yàlla ne lii Amady Sy def tey, équipe bii nga xam ne Idika teg na ko fii ci Touba, buñ xëyoon xëy def ko léegi nga dégg ñu Touba waa gare Dakar ñu ngi indi violence Touba. Ay taalibe lañ yoo xamante ni sëñ bi lim tënk ci dëkk bi lañ fi bëgg, comme ni Baye Fall yore dëkk bi, bëgg fi coow, bëgg fi bur bi. Kon loolu moo waral li Amady Sy def Touba mënul xëy xëy def ko, ndax Touba ci ndigal lay tënku. Ndax Amady bi avant muy def lee dafa jàppante ak ñoom de, dafa jàppante ak ñoom, dafa jàppante ak ñoom. Yow gis nga vidéo yi. Dafa jàppante ak ñoom, mais Touba ñoom ñii mënuñ ko def, ndax mënuñ ko def, xam nañ ba xam ñu ngi wàcc ndigal, ndax sëñ bi santu leen lii lépp loo xam ne ñu ngi koy def, nañ leen jaajëfal. Li ma la waxoon nag, borom gémmiñ gu ñàkk du wax jàmm.
Loo bëgg a wax foofu?
Li jax ma di la ko mooy ki nga xamante ni gisul sa liggéey bu baax. Sëñ Modou Lay boo ko doon yeb chaque jour mu yeb dem dikkaate nga yeb ko dem du gis sa lu baax.
Ah.
Ko teg bët.
Non, loolu ku naafiqul Sëñ Fallou, bu fekkee ne ni mi ngi yeb normal.
Am
di ci gis boobu keneen di yeb normal. Xanaa soo ñëwee normalement war na laa féliciter ne la jaajëf.
Non, d'accord, mais ci kaw mu bëgg ko.
Est-ce que du nga yaakaar ne war gaynde état bi dafa nekk seen ginnaaw may leen dooleem nit, ndax lu toll ne regroupement bu toll nii, dama yaakaar ne su jaaroon ci par police ak gendarmerie yi nga xam ne ñoom la fi état teg, waxtaan jeeg ñoom na leen oto bi illégal la, amul licence bu koy autorisé pour mu def transport en commun. Ñun ñi nga xam ne ni ñoo lañ ko autorisé ñoo ngi koy def, wala ñoom dañ cee am wala lan lu tax loolu warut a war a mën a saafara, au lieu que ngay def ñu ëmmati di def regroupement bi ànd dem ci kilifa yi waxtaan ak ñoom na leen kuñ ci gis nañ leen jox ay éléments ñu wàcce client yi fayloo leen marodaas wala fayloo leen beneen taxe boo xam ne li ñu fayloo oto boo xam ne ni amul këyit bu koy may pour mu mën a def transport en commun.
Xam nga Xam nga transport ñun ñëpp benn lañu.
Est-ce que bu ngeen defoon noonu du saafara?
Amady Sy fan la bootu? Maa ngi nuyu Baye Sande yu baax.
Ci Bayal Sane la bokk.
Waaw, ci Baye Sane la bokk. Ak kan? Damlo.
Damlo, waaw.
Ci Baye Sane la bokk. Ñooñu ay kilifa lañ ci transport, pourtant teg nañ seen bët. War gaynde yi fu ne Baye Sane dem na fa xeex fa war gaynde yi, amagul renseignement, amagul renseignement. Kenn Kenn jàppantegul ak ñoom am ci ñoom ndam mbaa amagul.
Loolu tax ma yaakaar ne xanaa état la.
Liñ mën nag néew la ko bari, li ci waa Touba defu ko néew, keneen defu ko ci, ndax à chaque fois ñu ngi jàpp boy di leen fayloo. Képp ku ne ko la day jàpp nit muy chauffeur boo xamante war gaynde la yor, nga yeb sa ñeenti client ñu fayloo la moo sa moo daas bàyyi la client yi nga dem, ku la ko waxu dëgg.
Ah, man de dañ maa yóbbante ma.
Dan laa yóbbante. Dama ne ku la ko waxit wax ñu lu amul. Kenn koo xamante ni nee na man gis naa oto bu taxaw fay moo daas ba pare wëlbatiku waat nag yóbbuwaat say client, amul. Dama ne la bàyyi bu ko neexoon toog bureau ndax mooy vice président.
Man de
bàyyi ñi yor monodaas bi ñu jiitu monodaas bi, mais toujours day toog. Te bërki démb dégg nga ne dégg nga bërki démb seen 4x4 bi dañ toj weer yëpp, ca kenn toju ko ku du weer gaynde yi, ndax jaayante bi ñuy jaayante ak ñoom.
Man de
ku ci mel démb Jóob Mbàkke la dëkk, chaque jour day jaayante ak xale yi, jumaa ji la yendu. Ndegam borom dëkk bi moo leen wax ni sori leen jumaa ji, ñu lànk.
Yow déggoo loolu?
Man rek en personne am na lu ma ci xam ba.
Déggoo loolu? Newu leen sori leen jumaa ji. Jumaa ji nekk di klaxonné, di fëgg, di saagante. Ci ki nga xamante moom moo fi nekk Serigne Touba, ñu yaakaar ko àdduna ak àllaxira, tere leen jumaa ji, ñëpp di ko dégg, mais bawuñu ko.
Ñu ngi fa ba léegi de.
Ah waaye léegi ñun, mais ñun léegi ñun transport luñ ci mën?
Ñu ngi fa ba léegi de.
Mais luñ ci mën ñun?
Deet Fallou, luñ ci man moom taxu doon ñu fal leen.
Ah waa léegi acca.
Foog ngeen jéem ci la ngeen xam La dem sa kemtalaay kattan.
toog. Ah.
Ne fii la sama doole yem. Waaye liñ ci man taxul ñu fal leen, dañ leen a man, dañ leen a fal pour ngeen indi solution.
xaa ni ma Ah kon gisoo solution bi? Te ko sa bët.
Déet, man damaa tax plateau, man sama yoon néew ci loolu.
D'accord, da ngaa toog Mais nag chauffeur nga, président le groupement nga.
yóbbante ma. Effectivement.
Mais gis nga solution bi waa garage Dakar bu Touba di def, teg nga sa bët.
Man la personne, man dañ maa dem ba menacé ma ñoo war gay ne sama garage lañ doon làqatu si.
Waaw.
Di fa indi oto yi di yeb.
Waaw.
May woo gars yi di leen jox oto ñu leen fa fekk di leen jàpp.
Di leen jàpp, waaw.
Ay maintes fois.
Waaw.
Ndaam sëy bu may dégg wala dana ko dégg, am ku ko dégg ku ci mel ni sëñ Mbàkke, ñooñu ñëpp ñëw nañ fa jàpp si fa ay oto yoo xam ne maa ba ñoom ñu may menacé. Lu dañuy wax ma ko fa. Xam ne ñoo bokk transport te lu koy defar ci laay nekk te bëgguma lu yàq. Kon suñu toogee si plateau, c'est normal mu interview Galas. Bu ñu jógee foofu ci biir garage bi la ñuy dellusiwaat ba tey sa diggante ak Baye Ndoye mi nga xam ne actuellement moo fi président doon vice président. Ma dégg ñu naan Moustapha Diop nag sab xarit la, te it sa njaatige la, te it bokk na ci ñi la nekk ci kaar. Ma dégg tamit Galas di def ay rôle yu am solo, danañ fi yegg si, mais tontu ma question boobu ba pare, auditeur ak auditrice di ñuy déglu man ci am ak jàngat ak luñ ci xalaat.
Waaw, ci départ bi waxoon naa la ci tuuti, waaye naa la ko jaaral. Dama la xamal ne la maa ngi nuyu Moustapha Diop, sama njaatige, moom njëkk ko jox 42 places. Bi ma ko joxee itam may dem ko wax, am nañ ñu dem ci moom ne ko kii nga jox kaar xamul kaar, Mbàkke Tuubaa la xam. Waaye sëñ Modou.
Loolu am na.
Waaw, waaye sëñ Modou, lu waaye di jàng fexeel mokkal ko. Mokkal am solo. Moom it mu nekk bu baax, du moyu ñooñee.
Loolu dëgg la, moom ku baax la de.
Du moyu ñoo kenn gënu ko, du moyu ñooñee. May sox ci kaar bi ba tey ma ne sa wóoru kaar, kenn mënu ma ci, kenn mënu ma ci. Mais dama la xamal ne Baye Ndoye nekkatul koo xamante ni dama koy bàyyi ci transport. Xamal dama la ko. Ñun Serigne Touba lañ yaakaar moom. Serigne Touba lañ yaakaar, moom la ñuy noyee. Ca man ci taalibe laay juddu, ci laay dee. Man képp ku ma yaakaar ci ngay faatu, ma yilif la. Sama sëriñ muy Seydina Aliou ñu ngi moom sëriñ Cheikh Ndigal Sène, dama ko fonk lool. Moom itam dafa ma fonk, bokk ci taalib yi ma bokk ci taalib yi mu gën a nawloo. Ba tax na ajjuma bii rek war nañ dem pour taxawu jumaa ji, mais bi ma wooyee sëñ Fallou, yow kenn du la wax dara, su ajjumaa nga ñëw, ñëwal tey waxtaan wi. Ma dem ba bi ma commencé di yóbbu ndox mi Njàmbur Siin, ci 30 paquet laa njëkk a yóbbu ak benn. Tey bi ma yóbboo ren Njàmbur ndox mi, 100 paquet ak 60 laa yóbbu. Bi ma wax nag, dama ne ko bu déwénee wutal ma oto boo xamante ni day sarse ndox mi nit ñi, ni oto bi sarse ndox mi, ñuy sarse oto bi sarse nit ñi. Loolu laa fàggu ci sëñ bi, tax maa dinaa ko am. Sëñ boobu muy sama yaakaar àdduna ak alaxira, moo ma boole ak Baye Ndoye. Mu lay ci gàttal sama diggante ak Baye Ndoye, ndox soow mu xës ànd ak suukar mun xës jaxase boole naan baa boole tuur. Noonu la demee ci loolu lay wéy, ndax du lenn loo xamante ni toppe naa ko ko, ndax dèjà nit ne ma yow kii nga topp jëndu oto jox la nangam nangam, ma ne ko non, man jàppe moo ko oto, sama sëriñ moo boole moo jàppe ko ko. Yaa ngi dégg bu baax. Sooy bu njaay bi muy màggal, damaa dem këram muy màggalu Baay Faal yi, jël mbana en tant que seex di kilifa, dama maa koy togg. Xam nga ko waral? Damaa toog ab sëriñam boole ma ak moom, dama jàppal ma ko ndax am na sama ngërëm. Mbir mi nag géej la goo xamante ni fu ne ndox dafa wal jëm, yaa xam ndox moo romb nag fexe koo siyaare ndax nga am ca barke ba. Fi ñu fàllu ci loolu lay dox. Xeebuma kenn, ku ma gis nawloo naa la, ku ma gis maa ngi sàkku ci yow ñaan ngar ngir Yàlla dimbali ma ñu am li ñu bëgg. Ci lii lay dox.
Jërëjëf sëñ Fallou, kàddu yi leer na, am na solo. Mbokki auditeur ak auditrices yi nga xam ne bëgg nañu ànd ak ñun ci émission Jotaayu Chauffeur, dañuy jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ma ñëw di ziar ku ci mel ni Moussa Pouye, kër Serigne Sidi Mokhtar, di ko nuyu, di ko nuyu waa gaarasam, di nuyu Serigne Cheikh Ñaan, di ko kontaane si nganu démb gi, di nuyu Serigne Modou Sall hôpital Ndiaye, sama taalibe bi, di nuyu Serigne Mbaye Dieng, di nuyu ahlu transport. Sëñ Fallou, kàddu yi am na solo, mais su ñu ñëwee si transport Touba te nga bokk ci responsable regroupement bi nga xam ne mooy gare routière bu mag bi ëmb garage ci transport Touba la ñuy dugg si ak yow. Bi nga xam ne nii mën naa ne la bu dee ci wàllum taxi yi nga xam ne ci lañ féete ñun, ñetti fédération am nañ fi. Bi nga xam ne Pape Seck Code de la route moo ko jiite, bi nga xam ne Pape Ndong moo ko jiite, bi nga xam ne Matar Diaw moo ko jiite Umul Xuraa. Te ñëpp yaakaar naa dañoo bëgg li nga xam ne mooy secteur transport ci dëkk bi rek mooy jàkk ànd koog waa dëkk bi, ku ci nekk di gis boppam. Ana nan nga leen mën a ñaaxe ba yaakaar ne war nañ cee maam tegu ca yoon woowu pour mu jag?
Waaw, ni pour ni ma la mën a ñaaxe pour ñu gën a góorgóorlu, waaw, da di taal moom bu tàkkee rek, lu mu tàkk-tàkk faaw nga xam ko. Fas it buy daw it faaw nga dóor ko pour mu gën a daw, gën a daw. Waaye dama leen di gën a ñaax ne ñu gën a góorgóorlu, gën a taxawaat, ndax nag ñu ngi jaayante ci li leen sas. Ñu ngi ci nag, dëgg Yàlla ñu ngi ci, ndax nii nii mën naa ne boo xëyee ñi nga xam ne ñoo ŋànk morodaas bi doo leen gis garage ci bureau ba, ca garage am na ventilo, am na fu sedd, waaye ñoom chaque jour ñu ngi ci terrain bi. Kon ñooñu dama leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu. Touba nag moo néew te defal ci transport.
Lan mooy cause bi?
Ndax ñi yàq dafa bari, ñi yàq dafa bari.
Est-ce que ñuy yàq jàpp nga leen?
War gaynde yooyu am na ci ñoo xam ne ay ponkal lañu, mais dañ leen di ñaax pour bu leen teggi seen tànk ci li ngeen ne. Mais kooku ndax yow booy defar ci ngeen bokk dëkk Touba, war gaynde bi dëkk Touba, ki koy ñaax pour mu gën a góorgóorlu ci ne dëkk Touba, yow mi koy tere li muy def ndax baaxut nga dëkk Touba, pax moo fukki ni di gas la rek, ñii di gas, ñii di suul, pënd ba mooy bari, waaye kan du fa am.
Lu leer nga wax, sëñ Fallou. Loolu dama ciy ñëw ndax dama ci dégg sa dox jéego bu nga xam ne am na solo nga di ko dox jëm ci lu wàllu boole, ndax boole la ñor, ndax loolu laa gis nga di ko dox. Sëñ Fallou, kon suñ ñëwee si transport Touba, damay wax ne olof yi nee nañ weñ nga ma nga bañ a ca mbàññaxaan ga. Li ma jàpp, ndax sunu kilifa yi nga xam ne ñooñu ŋànk te boot ñu, ñoom ñooy tonnerre yi ñuy wax les transport nekk ci bopp bi. Am naa yaakaar ne ñoom suñu booloo woon ne mburóokum soow na rappaj doon wenn dang. Kon ñun gone yi nga xam ne ñooy rogalaat ci ñoom di jéem a tette transport bi pour yóbbu ko fuñ ko yóbbuwutoon ñoom, buñ ci jéemee rek dana boole. Waaye ñoom ñoo xàjjale, ñoo séparé, ku ci nekk taxaw ci sa ruq di wane ne man la, te 15 nit topp la, buñ la ba bàyyee rek yow kot dong mënoo dara. Est-ce que jotut ñan ñun ñu xool ku ci nekk fi nga mën a toll, ñu tollale fa, fexe nun booloo doon benn? Ndax gis naa rôle boobu nga di ko wax ci groupe di ko def, ndax nee nga da ngaa bëggoon ku ci mel ni sunu baay Idika, di ko ñaanal Yàlla wéral ko ak mboolem mooy tawat yi, ay kilifa yu transport ñëw seet si ko ndax ci tawatam wala lu leen boole ñu doon benn. Mais mel na ne ci biir wax ji am na lu ko yàq. Est-ce que loolu luy defar la? Te buñ leen toppee, est-ce que dana tax ñun ñu booloo, ñun ndaw ñi?
Waaw, sëñ Modou, maa ngi lay ziar bu baax. Man moom moo li may dox lu baax la, borom dëkk bi moo ko santaane. Ndax ku ci mel ni sëñ Salim Mbacké, Yàlla Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Dana wax naan na ngeen yéeneente jàmm, lu waay yéene sa bopp na nga ko yéene sa moroom, ca koo gis na nga ko balu àq. Ci loolu itam ci laay dox, damaa xam ne moo gën, moo tax ma jug di ko dox. Lu ci mel ni fan yi rek bi ma jógee, laajuma kenn paas, laajuma kenn lu ma jëndee ndox. Man maa jóg samay moyenu bopp man. Ca la ma yëkkati moo di ne président Idika da ngay xëy tooñ ko, soo fa jaaree te ngoon mu rey la, di jàppal kenn dara. Dafa rafet xol.
Mun nga ko tooñ léegi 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 léegi, ci suba nga ñëw mu ne la jéggal naa la. Mais ku mel noonu nag, bu la ko Yàlla séddee, daanu moom dañu suuf lépp. Président yi di ko mënu ko. Ñun ñi nga xam ne ay ndawam lañ ci xam seen xam li nga xamante ni moom la bëgg, ndax du jàppal kenn dara. Te bu sañoon ñëpp ay ànd. Loolu Yàlla rek moom a tax di wax. Bu sañoon moom président bu ne Sénégal yëpp yëpp ñooy ànd. Man nag maa jógoon jël samay moyen, man dem ci président le groupement gare Tamba, waxtaan ak moom, moom rafetlu ko. Maa ngi nuyu Pape Babacar Ndour bu baax. Bu ma demee keroog ci bureau laa taxaw, ci buntu bureau, waxtaan ak moom, mu d'accordal ma ko. Daam loo bi ma ñëwee ne ma man de yàgg naa ko waaj, yàgg naa ko bëgg ci lu ne sama xel mi la. Loolu de lu ma gënal la. Bi ma demee ci Pape Diop, mu ne ma ba ma xëy sama le groupement ba léegi, li nga ma wax kenn waxuma lu ma gën a neexee nii. Waaye nag yaaw pexem Yàlla ak dogalam, ah xëy na suñu borom moo ko dogalut rek. Waaye comme boo déggee ni ma waxee woon ci groupe bi, di nuyu Aliou Kassé bu baax ndax jàppale na ma ci yoon wi. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Boo déggee ni ma waxee ci groupe bi, lu baax daal lay dox. Ca kuy dox lu baax doo tayal. Man daal sëñ Modou, maa ngi dox lu baax ca duma ci deltu ginnaaw.
Jërëjëf, Yàlla na si Yàlla jàppale. Mais sëñ Fall, am na ku la tontu ci biir groupe bi ne leen li ngay dox baax na, am na solo, waaye nag na nga ko njëkk ci sa biir kër. Fall, bala ngaa jëggaani da ngay fexee jagal fi nga ne, ndax sëñ Fall fi nga dëkk diggante Mbacké ak Touba ak Diourbel, mën naa la sa région Diourbel la Serigne Sall fa ne. Nga ñëw sa département, Mamour Jëmb moo fa ne, lu waaye mën a wax moom mooy si président départemental. Nga ñëw commune Touba, Idika mooy président national. Tey sax président national moom danañ ci teew waxtaan ci, ndax dégg naa seen mandat jeex na. Président national regroupement des chauffeurs du Sénégal, dégg naa seen mandat jeex na ba fal nañ beneen président regroupement national. Mais sëñ Fallou, est-ce que waroo njëkk ci sa biir kër ba pare door a jëggaani kër jàmbur pour mën koo defar? Ndax li nekk fii sa biir kër, am naa yaakaar ne foo boo leen jéemoon a boole, boo fexe woon a gis Mamour, gis Baye Idika, gis yeneen président yi, gis Serigne Sall, boole leen ñu bennoo ba pare nga door a jéggaani, dina gën a yomb ci yow nga door a tëb dem di dem ay Tamba ak
Sëñ Modou, yaa gën a xam ne Mamour Jëmb Xule, maa ngi koy nuyu bu baax. Mënoo ko wax dugg ci bopp bi ci boole ci demoo ci Baye Alassane. Xam nga yaa ma gën a xam li may laaj.
Déet, naka du ma la koo xam de.
Mamour, su ma demoon ci moom, dem naa ci moom nag, mais njëkkee mu ci moom. Mais su ma njëkkoon ci moom it, fee la ma yebal. Du wax lu Baye Alassane waxut. Yow xam nga loolu.
Moo tax ma ne la ñun bëgg nañ loo xam ne.
Bëgg nañ ko.
Bëgg nga loo xam ne jafe na ndax.
Su ma sañoon Mamor moom président Idika def comme mburoo comme soow. Te it maa ngi ci tànk yooyu, bàyyi ma ko. Man li may ñaan rek, suñu bàyyi demaat ba dellu siwaat.
Amiin yaa rabbal.
Toogaat ca bangam bee, jàkkaarloowaat ak njabootam gee. Nga xam ndax li may dox dana sotti wala du sotti. Ndax ba léegi dégg gu ma moom mu tere ma ko. Kon lu baax rek la bëgg moom. Lu baax rek la bëgg. Man li may ñaan, Yàlla na ko suñu borom indiwaat ci suñu wet.
Amiin, barke Sëriñ Tuubaa.
Ba mu gouverner ni mu doon gouverner. Amaa nag ay président national, xam nga dama la wax ne la bala ngeen naam ne fa. Damaa jàpp ne bu mandaam jeexee ci président national bi, ñu ne dañoo dajale seen mbooloo ne dañ koy folli.
Non Galas, mandat mi jeex na. Bu mandat mi jeex dañuy fal keneen.
D'accord, da nga may Da nga may déglu, da nga may déglu.
Mandat mi jeex na. Bisimilah.
Da nga may déglu, dama ne la bu ne mandat mi jeex na, combat ñaareel combat la am déet.
Waaw.
Mandat lu mu jeex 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 ci ki ko yoroon ba mu jeex ci tànkam, jeex ci loxoom, gisoo ko baal ba gis ko.
Ah, est-ce que noonu lañu ko tëggee woon?
Ah non, mais ah si.
Récépissé bi bu jeexee.
Non, noonu la ko tëggee woon bi ñuy fal président Non, bi ñuy fal président Idika, 14 régions yi ñëpp ñoo toog ca Thiès fal ko.
Baal ba gis ko. D'accord, 14 régions yi, waaw.
Waaw, ñoo toog fal ko, waaw.
D'accord.
Sottiwul. Fu ñu ko mujjee? Thiès. Mais fa lañ defee président Idika nekk président national. Yaa ngi dégg? Nañ dal xam ne yàgg bawul dara. Yàgg bawul dara ci kii bu ko bëgg a doon da koy doon.
Bu Yàlla dafay jàmm, président Idika doonaat war koo doonaat, da ngay doon ne mandaam jeex na, mais nañ bàyyi ba toog. Sëñ Modou, man loolu rek laa xaw a ñaawlu ci jëfin wi.
Ci jëfin wi.
Waaw, jëfin wi loolu laa ci ñaawlu. Comme que ki nga xamante moo ko yoroon ci loxoom dem na ba yaramam sutante, mu toog ci barab, mais dalal loo bëgg-bëgg lim yor, toogal dal ba Yàlla def jàmm, mu ñëw jàkkaaroo yow. Su boobaa nga ne ko lii nga yoroon maanaam mi jeex na, ma ko soxla, jàkkaaroo moom ku la garage yi falee comme ni ñu ko fale woon nga jël. Te leer na ma leer ci Yàlla ne président Idika boo déggoon ne teg dem naa kenn élection tey ci président national bii, ah, ku ko jël ci loxoom da koy rafetlu ànd ak yow, ndax lu baax a ko ñor. Ndax est-ce que xam nga sëñ Modou lay këram yor bi président national ba léegi yor ko ak léegi, xaalis sama ciy dem, xaalis sama ciy dem ba li mu commencé frais Touba ba léegi, xaalis sama ciy dem, alalam la ciy dugal. Benn président lu groupement gare taxawagul ne maa ci def nangam wala weer dee maa ko jox nangam. Mais kooku dimbali nit ñi tax mu def ko. Kooku xëccoo ak bang ak ndomba tànk taxu mu def ko, dimbali ay doomu aadama tax mu def ko. Départ bi Touba gis nga sa bët may fa nga fa la fekk. Ah, kon lu baax a taxoon mu di ko def, waaye intérêt boppam tax mu def ko. Loolu laa bëgg ñëpp xam ko.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, loo kàddu yi am na solo. Ñu ñëw di nuyu sunu mbokk dëkkandoo yi, ku ci mel ni sëñ Cheikh Diop ak soxnaam soxna Kouma Ngom, di nuyu soxna Amina Fall, di nuyu yaa booy, di nuyu waa kër gi dëkkandoo yi. Waaw sëñ Fallou, mandaam garage bi nag dégg naa cete na te li ci des bëriwul, te am ngeen ni candidat, mbër yaa ngi taxaw di bàkku war a jëm ci làmb ji. Te dégg naa làmb ji li leen ciy dugal, bunt bi, entrée bi, billet bi dangeen koo seeral te moomoo leen ko, dangeen ko war a wàññi, muy carte yi. Carte yi gone yi ngeen naan leen ay 80 000, loolu nee nañ jékkut, jaaduwut, seer na, foog ngeen wàññi leen pour ñu mën a bokk ci combat bi. Mandat bi lu ci des?
Wàllum njaayum carte.
Mandat bi lu ci des, mandat bi?
Maanaam yow mi ko waxee xanaa xam nga ko.
Xëg non.
Déet, yow mi ne man seen mandat jeex na.
Regroupement nga bokk ci.
Waaw, d'accord, bu ma ci bokkee itam yow mi ko wax. Xam nga ko léegi.
Lu des ci mandat bi?
Yow xam nga wax ko.
Non, xaw ma ko, bu ma ko xamoon dama la laaj.
Mandat bi moom dama ne yow mi tëb tudd mandat mu jeex.
Am ngeen i candidat nag.
Non, d'accord.
Modou Fall candidat la.
D'accord.
Tafa Diop candidat la.
D'accord.
Mor Talla Tang candidat la.
Ba tey amul solo.
Léegi candidat bu regroupement bi ban la?
Ñun suñu candidat bi.
Waaw.
Président Idika la.
Ah.
Idika.
Baye Idika.
Waaw.
Yal na ko Yàlla saafara.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Aja bisimilah ci.
Est-ce que xam nga ñun ñi nga xamee ñoo ŋànk bootu ci Idika mu lay ci rajo laay waxee, ci man la ma gëm laay wax. Idi bu jëloon bangam bay muy toog ne moom laa def pour mu may candidat, moom la ñuy wotal.
Lu wér wax.
Ah, leer na. Wàllum njaayum carte mi nag.
Du ñëpp de.
Ah.
Am na ñu ko dul votel.
Man laa man.
Waaw, yow kay, waaw, boo ne moom la ñuy votel. Da ngay xaw a juum.
Wàllum njaayum carte mi nag.
Waaw.
Kenn ku ne ak lang moom. Am nga fa carte le groupement. Xam nga sa carte le groupement bu jeexee fan nga koy relever. Demal nga laaj leen ko.
Non, xam nga lii li ma lay wax nii yëpp du sama question yi bopp. Yóbbante la yoo xam ne askan wi Foog mu Ma jottali la ko pour nga mën cee répondre.
Yóbbante yooyu. Waaw, yóbbante yooyu nag.
Parce que en tant que responsable ci regroupement bi, yor auto regroupement bi, xam nga ci dara.
Weddiwuma.
Kon boo toogee fii, baal daw yi da nga ma leeralal.
Sëñ Modou, Kenn ku ne ak la nga moom.
Bu ko defee askan wi mën a xam. Waaw. Carte yi mënu leen ko wàññi.
Wàllum njaayum carte.
Ah.
Yoruma ko. Wàllum seeral carte yoruma ko. Wàllum wàññi carte yoruma ko. Loolu ñi ko yor, man dama bokk ci bureau bi, yor oto groupement bi. Oto bi soo ma ci laajoon tey ni mel ak paane bi ak oto bi ni mu war a paane ak ni muy dawee, danaa la ko leeral. Kenn ku nekk la yor.
Ñànkar la dem.
Waaw, ñànkar la, waaw, moo tax boo ma ko laajee man la ñànkar la, ñànkar la, wax gëm problème. Waaye nag li ma yor rek loolu laa mën a xam, mais mënumaa xam oto bi ma yor di xam carte yi nga xamante ni moo ne ci bureau ba.
Waaye regroupement yi ni ñu bëree ñànkar nag. Kaar yi ni ñu bëree ay ñànkar.
Ba tey
ñu doon kaar yu bees yu luxe comme ñu transport ñoom ñu koy seeni borom di am ay kaar yu luxe, lan moo tax regroupement moom doo yore ñànkar?
Ban le groupement ngay dem ci Touba, ci Sénégal laa wax, fekk fa ñaari 42?
Waaye bari na. Bul wax loolu.
Ban la?
Waaye sëñ Fall.
Ban la? Non, wa dama.
Bu ñu amul 42 ñi ngi am ay bus.
Waaw, d'accord.
Bu ñu amul ay bus ñi ngi am ay simle. Bu ñu amul ay simle ñi ngi am ay seexu sëriñ.
Sëñ Modou Mais kaar yi.
yu rafet. Mais kaar yi ñu màggetee nii.
Mais kaar yi, kaar la groupement yi.
Waaw.
Rafetlu ko.
Sa bos moom daa pant nii la def, dafa juwi.
Waaw, weddiwuma ko kaar yi. Rafetlu ko, xam nga dama rafetlu ko. Fépp fu Serigne Touba aye. Barki dem moo ci mujj.
Maa ngi leen di gis.
Yaa ngi may gis.
Waaw.
Fépp fu Serigne Touba aye.
Waaw.
Kaar yee fay dem.
Regroupement la ñu wax ne regroupement ku ci bokk rek boo ko bokk.
Président, waaw, dama ne fépp fu Serigne Touba aye.
Waaw.
Ku fi nekk rek Serigne Touba nga yaakaar.
Waaw, d'accord, dama ne mais damay bañ nga féetaloo ko sa bopp de.
Fépp fu Serigne Touba aye. Non, dama ne da nga may Dama ne kaar yi liggéeyal na sa sëriñ.
Regroupement. Waaw. Waaw.
Liggéeyal na sama sëriñ.
Waaw.
Liggéeyal sëriñ keneen keneen. Barki dem fan laa yendu? Jaabel laa yendu. Baye Ndoye moo ma solo gasoil. Able ma. Ma dem fanaan fa ba set. Ci ndigalu Seere Fall dong laa demoon. Ah, man ndigal laa yàkkamti. Toujours ñu may woo, demal ci kër sëñ sàngam, yóbbu leen, defal leen li nga bëgg, indiwaat leen.
Loolu lu baax la ndax xam nga.
Mais kaar yi nag, loolu mooy seen liggéey ci dëkk
Ma ne loolu lu baax la ndax regroupement la ñuy gasoil bi.
Ku fi nekk nag, ku fi nekk, Ku fi nekk.
Ci regroupement bi la.
Waaw, ku fi nekk.
Chauffeur bu ci participer rek dagg ci mandat te bokkoon ci kaar bi am nga ci tiyaaba.
Waaw, léegi soo ci bokkee yow.
Waaw.
Sëb sëriñ aye nga waroon na jënd oto jox ko.
Waaw.
Le groupement bi awal ko oto, solo ko gasoil.
Waaw.
Mais doo rafetlu loolu?
Bu baax.
Doo rafetlu loolu?
Bu baax.
Sëñ Modou, loolu la kaar yi nekk nag.
Loolu Déedéet.
Kaar yi bir bu set mënuñu dallu. Ñaari fan seen kër. Chaque jour ñu ngi ci able yi, dem ci kër kilifa yi di liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Mais terewul ñu war ko mën a defar mu baax normal.
Ah, mais moom Déet, yaa jàpp ne baaxut.
Daal di luxe. Ah, ni ma gis ñaa yow ñàngar nga yor. Ni ma gisee oto bi moom ñàngar.
Yaa jàpp ne baaxut.
Non, non, li ma gis laa la wax.
Ñun ñu koy dawal xam ne li ñu yor baax na.
Léegi sëñ Fallou, candidat yi loo jox, am nga candidat de yu mat candidat yoo xam ne nii moom cuq nañ leen.
Ah, mat nañ.
Cool yi moom xam ngeen sax ne ay candidat ngeen am. Est-ce que yéen a ngi koy sóor xam ne ñoom am na fu ñu taxawee?
Man daal, sëñ Fallou, sëñ Modou, man li sama kanam laa gis. Le groupement fi mu ne nii, jikkoy till laa yor, ni may doxee rek laay doxee. Jikkoy till laa yor. La mooy jikkoy till? Fa nga teg sa një rek, foofa ngay xool.
D'accord.
Man daal jàpp naa ne man Baye Ndoye mooy sama lépp. Fu mu ma jëm loo fa laa jëm, lu ma def loo ma lay def. Donte maa ko mag nag, mais Yàlla mooy xolub cëram.
Sëñ Fallou, candidat yi laa leen laa la wax.
Candidat yi aw ma ci xam-xam.
Dama ne candidat yi am ngeen ni candidat. Est-ce que yéen a koy sóoraale xam ne booy yi taxaw nañ te gars yi taxaw nañ?
Waaw, yow mi leen sóoraale yaa ko wax, man gisuma leen.
Galas galas.
Mais gisuma candidat yi.
Xam nga lii boo toogee fii ci plateau bi di ko wax. Te xam li ma lay wax ne la yow candidat yi taxaw nañ, li ngeen yor lañ bëgg pour ko doxal, ndax nee na ni ngeen koy doxalee baaxul. Ndax nga yéen a koy séparé comme ni ngeen ko bëggee ngeen ko yore, mais ni ko chauffeur si bëggee yorewu leen ko. Ñu fob seeni tubéy taxaw ne mën nañ ko yor, changé ko, doxalee ko nii ko chauffeur si bëggee. Ma ne la candidat yi taxaw na ngay nax sa bopp naan man gisuma leen.
Léegi nañu Nañu ñëw terrain bi. Ki mel ni sama njaati gi Moustapha Diop.
Waaw.
Dégg naa candidat la, na ñëw.
Yéen a koy bàyyi xel.
Ah, na ñëw.
Doole de.
Bon, na ñëw, Yàlla baax na.
Modou Fall it gone yi déggal nañ ko te ñu ngi koy bàyyi xel di ko teew.
Yàlla baax na.
Yàlla yàgg naa baax, dama ne question boobu tontu woo ci ba Yàlla baax na kay moom leeru.
léegi wax la ko. Ah ah, ñoom nag moom Modou Fall la gone bàyyi xel.
Ah, Modou Fall taxaw na de.
Waaw, de moom nga gis xanaa.
Koo jàpp ne yow bu dul bàyyi Idika war ngeen ko mën a poser comme candidat?
Ah.
Yéen seen groupement bi, ku dul bàyyi Idika, koo jàpp ne war ngeen ko mën a poser comme candidat? Bu bàyyi Idi ne man mag laa, doxal leen yéen gone yi, xool leen nu ngeen def. Kan nga jàpp ne yéen war ngeen ko mën a jiital comme candidat?
Loolu du ma ci wax, xam nga du ma ci wax. Dégg guma fu ñu ko waxee. Kon du ma ko wax. Ma président Idika mooy sama président fii ci Touba. Ci laa yem.
Tafa Ndiaye candidat wala Demba Diop?
Ah, ba tey leeruma ndax dégguma.
Wala ki nga xam ne nii moo fa nekk actuellement, Baye Ndoye.
Ba tey dégguma ko. Xam nga du ma ci wax ne.
xëy na bëgg Waaw.
Du ma ci wax ne kii lañ jàppoon, xaw ma ko, mën naa nekk sax man.
Waaw, yow mi.
Waaw.
Kenn du la wooteel.
Waaw, mais xaw ma ko.
Xamoo ko?
Déedéet, xaw ma ko.
Ah, dama yaakaar nag.
Mais yow dama ne président le groupement garage bi nekkoon Touba moo fi nekk ba léegi, mooy yilif garage ba léegi, muy kenn, muy président Idika.
auditeurs yi lay Waaw, loolu ndax mandat bi jeexul moo fi ne, waaw.
Fi mu toll nii fi mu toll nii Waaw, dama ne la bu mandat bi jeexee, yow xëy na yaa wax ne mandat bi jeex na, waaye man du ma ne mandat bi
Mandat bi laaj naa la ko, nanguwuma jot tontu. Nee nga mandat bi nga ko.
yow mi ko xam Yow mi ko xam, yow mi ko xam, yaa ma wax ne ma seen mandat nangami weer ci des wala nangami at ci des.
Non, man xawma ko de, dama laa posé question. Question bi nga ma répondre, waaye man xawma ko. Dama laa posé question ne la mandat bi ñaata at la?
Waaw, ñi yor Waaw, ñi yor wàll woowu.
ñaata ci des, ñaata weer? Waaw.
Xam nga leen, yaa ñoo ma dëkk, laaj leen ko.
Déet, mu ñan laa dëkkal?
Ah, dëkkoog ñoom Baye Ndoye, yoroo garage. Chaque jour nga gisante ak ñoom.
Non, gëj naa leen a gis.
Ah, mais boo leen bëggee gis comme ni ma bëggee.
Yow mi nekk ca garage ba, bokk ca bureau ba, yor oto garage ba, yor oto bureau ba, na fa lëj. Sëñ Fallou, soo toogee fii ba doon président, tuddi leen ay garage, ñu bokk ci sa bureau, ci sa staff bi nga xamante ni regroupement taxi bi nga jiite ci lañ bokk, ngay déggante ak ñoom guddeeg bëccëg rek ñu lay lijjanti, loo ci xamul xaw ma ko. Kon soo toogee fii war ngaa mën a leeral askan. Comme boo toogee fii, comme ni ma la ko expliqué woon loolu ci garage bi, ne la chauffeur saa ngi jooy, nee nañ doxatul ndax war gaynde yaa ngi yóbbu seen client.
Chauffeur si li ñuy jooy yóbbu, sëñ Modou, yàgg chauffeur bu jooy.
Ankay, bari na.
Non, ban li nga wax.
Waaye panel bi ñu ngi koy wax.
Ban chauffeur ay jooy?
Bari na.
Ah, kum neex nga jënd sa connexion ni sa appareil di wax lu la neex. Yow xam nga li ma la wax sax. Kum neex nga jël sa appareil Jël sa connexion di wax lu la neex, waaye xam nga ne garage Dakar ku naan Touba doxut, wax dëgg Yàlla yaa ngi wax lu la neex. Touba dox na, Touba dox na.
Fallou, stratégie bi nga nekk jaar ci te teg ci sa tànk, sol saw dal, fas yéene ko boolee kilifa yi. Est-ce que doo jël beneen méthode wala nga xool ñi nga xam ne nii capable nañ comme loolu, comme li nga wax? Ndax maa ngi dégg ci rajo bi ñuy wax ne bi nga woowee kilifa gi dana la nañ wo dañ bi ñu woowee kilifa gi pour waa Kaolack yi jóge ñëw seet se ko, daan nañ jaar ci Serigne Sall. Yow nee nga fii sànq Mamour Jëmb tey su ma demoon ci moom pour mu ñëw ci Idika ñu waxtaan, foog bu tàggu ba Alassane Ndoye. Ana loolu nan la war a mën a saafara ba transport bennoo, ba nga xam ne ñun ñi nga xam ne bu ñu mujjee puso bi mukk mu nuy réer, ndax ñooy ndaw ñi te mag ñi dañ leen di gunge, ak nan nga leen war a xelale?
Waaw, président Serigne Sall dafa nekk ak président Idika, taxawu ko, taxawu njabootam. Xëy na daanu moo doju suuf, waaye xëy na ba may dox lii dama waroon njëkkee ci moom, waaye bët la koy fat du ko gis. Bi ma demee ba nga xamante ni jël nañ intention pour ñëw, président Idika moom moo wone ma ndax Serigne Sall yëg na ko. Man waa man de waxuma ko, moom mi fexe mu yëg ko. Man moo woo président Serigne Sall wax ko ko, mu ne ma ñoom nañ ma woo. Bi mu waxee pour Dame Lo woo ko, ma woo Dame Lo na ko woo ko, Dame Lo du ma ko woo. Ma woo Pape Diop, Pape Diop ne bal ma woo Serigne Sall. Bu ma woo Serigne Sall, mu ne ko Alassane Ndoye mii kilifa gi dama woo, mais lan moo tax Alassane Ndoye woo ko, wala lan moo tax ñi sës ci Alassane Ndoye newuñu ko bàyyi Ba Serigne Sall wàññiwul dara, lu baax la bëgg, na ko woo.
woo kan?
Su ko fee dañuy dimbale. Lii moo wax nag, Yàlla damaa dimbale ci wàllu kilifa yi, xëy na am am bi bëriwul de, waaye buntu mu fa ngóobil ndax fu ma dem taalibe laa fay fekk. Képp ku ma dem ci yow di nga ma déglu, di nga ma teewlu ci lu ma la bëgg wax, ci loo baax dong laa lay wax, lu ma la bëgg a la ko wax. Loolu moom suñu borom moo ko def ci man, ndax fépp fu ma dem taalibe laa fay yóbbu, su ma fay jógee taalibe laa fay jëlee. Gis nga ñi ma la wax, kenn ku ne maa toog ci wet ni ma toogee yow laa toogee moom.
Est-ce que yaa ngi ci continuer di dox ba léegi wala da ngaa simmi sa daal, ndax li nga xamante ne bëggoon nga ko ñu reseté ko, est-ce que toog nga wala yaa ngi ci?
Xanaa déggoo li ma la wax, damay li may ñaan mooy président Idika wér ba toog ci bagam bee, mais daal yu ma sol sama sëriñ moo ma ko sant, du ma ko summi. Lu baax ci laay xëy, ci laay gont, moom laa xam.
Moo tax ma ne la Fallou, est-ce que doo ko njëkki sa biir kër?
Comme maanaam mais dama xanaa déggoo li ma la wax, danga maa tuddal ay ku mel ni Mamour Diop, da nga ne am na ku ma tontu ci groupe bi ne nan wax na commencé ko sa kër.
Waaw.
Sama kër laa commencé, waaye noonu bu am sama kër bu dul boo xamante ni garaaw na garaaw koo xamante ni aajo na ma di ko kiyal mbir mi, dañ koy def ci garab gu mag gi. Yow xam nga ne kilifa yi bu ñu àndee, ñun moom ay ndongo lañ rek, dañuy ànd far force.
Est-ce que ànd bi ndaw ñi bëgg nañ ko?
Waaw, bëgg nañ Bëgg nañ ko.
pour ñu booloo. Loolu dama yaakaar dañ koy wax.
Ñi ko bañ, ñi ko bañ bëggul lu baax.
Lan moo fanq nag kon ñu ñëw nuyu
Ki bëgg lu bon du mës a bëgg, dama ne ki bëgg lu bon du mës a bëgg lu baax. Gis nga ñi bañ président Idika ànd ak Alassane Ndoye, à chaque fois duñ ko bëgg, mais ñi bañ Alassane Ndoye ànd ak Idika yi toujours duñ ko bëgg, mais ñooñu ñooy xam ne jàmm moo gën ci seenu njaboot.
Léegi Serigne Sall moom lan la jublu ci woon ne nekkee Pape Babacar Ndour na ko woo, Pape Babacar Ndour na di ko woo, mu ne Pape Diop na ko woo, Pape Diop ne dinaa ko woo, mu ne moom na si jubluwaat Alassane Ndoye woo ko. Waaye loolu mooy lan?
Li ko naqari naqari na ñëpp. Man bi ma ko déggee Bi ma ko déggee naqari na ma.
Loolu mooy lan? Est-ce que kon ànd bi bëgg na ko?
Dama ne Dama ne li ko naqari ba tax ma wax loolu, bi ma ko expliqué naqari na ma, ndax ku tel ni président national tawat nga di ko folli ca bàyyi woo ko ba mu wir, waxoo ko téléphone, kooku naqari na képp koo nga xamante ni transport ñor na la. Bi ma ko waxee métti na ma, bi ma ko yëgee naqar na ma. Sëriñ Sall li mu ko naqari damaa naqari man mi, ndax ginnaaw lu baax.
Ah, looloo ko naqari moo tax mu ne na ko Alassane Ndoye woo.
Dëgg la, métti na ko te métti na ko ne, mais yow mi naqari na la. Jaaduwul.
Déet, man yaakaar naa laa tëddee sama yoon néew.
Njaaxaan naa nga tëddee, mais métti yow leer na la jaaduwul.
Déet, lu jaadu mooy lan?
Dama ne mu lay suñu nekkoon sequ tey maa yoon dooma tànk ma tawat, doo ma bàyyi ba ma wér, nga laa ak man, nga jàkkaarloog man, Soo ma gën a yee ci li ma nga jël ko.
Man ma yaakaar ne président regroupement yi ñoo ko fal.
Ñaata président la groupement?
8, 12 la woon, 8 a ko fal. Safurla, waaw, yaakaar naa daal 6 ñoo ko fal moom. 8 a ko fal xaw ma 14 la woon.
Huit, huit, limal ma ko.
8 ñoo ko fal.
Limal ma ko.
Non, xaw ma ko. Xaw ma kan ak kan la.
Waaye huit, huit ñoo ko fal, limal ma ko. Kaffrine de bokku ci. Touba bokku ci. Njaareem bokku ci.
Ma ne li ma xam mooy Alassane Ndoye ak Idika ay waay lañ. Te jàpp naa ne lii dafa transport.
Raison lañ wax de, raison. Raison lañ damay raison lañ wax. Raison lañ wax de.
Waaw.
Sédhiou bokku ci. Ci raison la.
Te ñi ko ñi doon nommé garage bi.
Waaw, raison lañ wax rek.
National.
National lañ wax. Ci raison national moo raison moo koy fal.
Waaw.
Mais ñi buñ ko fekk wut ndomba tànk amu fa. Amu fa. Kaffrine mu jenn mi ko jiite woon. Xam nga mu jiite garage ba amu fa. Serigne Sall amu fa. Tegu tànkam jëmu fa.
Non, national, non, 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 nee nañ foofu nag Serigne Sall rek moo fa ñëwul de.
Ba li ngay wax.
Xam nga bu ñu nee national, regroupement yëpp la Sénégal.
Non, ba li ngay wax, sëñ Modou. Ba li ngay wax.
Yow bu ñu dee bu ñuy wax national. Bu ñuy wax national. Bu dee région rek ngay wax, dañ yow da nga ciy génn. Ndax yow commune nga bokk.
Tudduma Touba. National dama ne Serigne Sall laa yem.
Waaw.
Mais mooy Kaffrine lu mu doon.
Waaw, dañ laa faloon. Xam nga dañ laa faloon nga yor ndomba.
Mais ñëpp a daje woon, muy 14 région ñoo fa daje woon.
Waaw.
Mais dajewu fa.
Dajewul fee.
Juróom-ñetti région ñoo fa ne.
Juróom-ñetti région.
Si si demuñu.
Non, bu ñu waxee regroupement nag, yéen paa bi da leen ëpp doole nag.
Non.
Paa bi da leen a man de.
Ah.
Sandoy da leen a man, da leen ëpp doole. Da leen yanu ba seen biir weex mu dóor ci suuf, saa bu ngeen dajee rek mu gaañ la.
Nu mu yenoo?
Fu ngeen dajee ci gaara rek mu gañe la.
Non, Lan mooy loolu?
mbër moom fa teg da leen di gañ. Lan mooy loolu? Benn ci ci barki Demba Ndiaye li nga xam ne nii moo am ci diggante élection Nioro yi rek.
Xam nga Xam nga li gën a bon
Xam nga sàmm ngeen seen beneen leader boo xam ne dafa ñëw présenté wu, Alassane Ndoye ñëw.
Li gën a Li gën a bon ci transport ca war koo gàttal.
candidat am gagné élection.
Muy mët lay ak gala séeréer ñoo nekk Touba. Di xam waa Touba yi ñu jànkonteel. Yow nga jógee Dakar.
Ñoo voté si.
Ñëw fal ma. Ca man Ca man gënuma ci nit ñi.
D'accord naa ko. D'accord naa ko yow.
Léegi soo ma falee, yaa ma woon ginnaaw dem sa yoon.
Dugg nga fa am
Ñi ma dëkkal, ñi ma dëkkal, su ma waxee ñoom lu ma leen di xam, falu leen ma, lu ma neex lay waxee.
Mais fàllu loolu, cause bi kan la? Sunu kilifa yi la wala ñun chauffeur en personne ñoo koy def? Dem di Di voté ji.
Kan moo ko mujjee def? Kan moo ko mujjee def? Kan moo ko mujjee def? Alassane Ndoye moo ko mujjee def.
Moo ko fee, moo ko def fii ci ci Nioro.
Moo ko Bërki dem la ko mujjee def, waaw.
Yéen ñëpp koy def.
Ah.
Regroupement yi nekk Sénégal gépp loolu ngeen xewal sotante ji.
Mais nañ ko ba.
Dem jël waa Touba yóbbu Tëngéej ñu voté gagné ka fa ne. Dem jël waa Touba yóbbu Nioro ñu gagné ka fa ne. Est-ce que la waa dëkk ba bëgg ku leen ko gouverner seenu gaa ma ngi koy dox wala dox?
Tant que mu ngi am nag, transport du neex a defar.
Nu muy amee? Parce que yéen kilifa yi nga xam ne ni comme li nga wax sol nga saw dàll fa si yéene leen a boole, ñoom ñoo koy def. Feek bawuñu loolu, jubóo ci transport du am.
Waaw, nañ jéem rek.
Non, feek bawuñu loolu nga wax nii muy lu am solo te ku ko dégg xam ne am na solo, feek bawuñ ko, jubóo ci transport du am. Diw mbirum diw la moo ko fa teg, buub na waa dëkk bële, dëkk bee, dëkk bee, ñu dem sotti ko mu gagné pour mu nekkal ko fa. Feek bawuñu ko, jubóo ci transport du am, te loolu yaakaaruma.
Gëj ngaa gis waa Touba dugg ci ay oto dem wote ji.
Waaw.
Yaakaar naa boo gisee bu dee benn lay, bu dee ña benn lay itam.
Ma ne xar day wees mbote, da ngeen a war a màgg te génn loolu seenum xel, xam ne seen dëkk ngeen war a wooteel seen bopp.
Mais Mais ñee chaque jour ñu ngi ci. Waa Kër Assane chaque jour ñu ngi ci.
Ah déet, bul tooñ waa Kër Alassane, yaa ngi toog fii di leen tudd de.
Doo chaque jour ñu ngi ci. Dama ne.
Waaw.
Chaque jour ñu ngi dem ci benn dëkk di fa jàppale candidat.
Dem jël ay nit dem di yóbbu ci yeneen dëkk ñuy voté.
Barki démb ci mujj. Ñoo lu fa am.
Est-ce que du nga yaakaar ne foofu Alassane da leen fi man ëpp leen doole? Tax na ngeen tiit.
Waaw, loolu du man.
Su ngeen ñëwee yéen, su ngeen ko fekk see jël seen i nit yóbbu leen fa, Alassane da leen di gañ.
Mais loolu du man.
Moo tax
Loolu du man. Am 10 nit yu nekk Dakar.
Waaw.
Am 10 yu nekk Thiès.
Waaw.
Am 10 yu nekk Kaolack. Nga dalee 30 yooyu yóbbu Nioro.
Waaw.
Ñu fal fa président. Mais loolu du man. Xam la may man.
Waaw.
Dem ci dëkk ba nga dëkk.
Waaw.
Fekk la fa am fa nit yu loo xam ne dañ la fay folli.
Li maanaam nga liggéey fa lu lay fal.
Liggéey fa loo xamante ni candidat boo fa sanc samp ko fa mu gañe. Loolu mooy ndam li dëgg. Waaye du caagee Gaz ba nga jiite sa syndicat bi.
Garage ba nga jiite. nga liggéey fa lu lay fal. Waaw.
Ndegam daf lay jàppale. Gaz ba nga jiite mu ñëw am fa nit ñoo xamante bu ëllëgee fu mu leen a jaar leen fii mu jaar fa.
Est-ce que garage bi yéen a ngi koy dox? Comme yow ci staff bi nga bokk.
Waaw, ñu ngi koy dox, waaw.
Est-ce que yéen a ngi koy liggéey liggéey bu toll ne?
Waaw.
Boo ne fii aywa jaar leen fii ñu jaar ko.
Waaw.
Fallou, est-ce que du li nga toog ñu plateau bëgg nu neex gars yi tax nga di ko Fallou?
Waaye mais yow teg nga man Dama ne teg nga sa bët.
wax yi diamétralement. Non Fallou, li ngay wax nii man teguma ci sama bët de.
Ah déedéet.
Fallou.
Waaw, mais.
Non Fallou, li ngay wax nii ak li ñeneen ñi di wax bokkul de.
Naam, boo nekkee journaliste itam.
Mais li ngay wax nii ak li ñeneen ñi wax bokkul de.
Non, ñeneen ñi dama ne borom gémmiñ guy naaj di wax jàmm.
Borom gémmiñ guy naaj mooy lan?
Mooy ki nga xamante lu baax li ngay def gisu ko, mais kooku doo ma si def lu baax la ko gis.
Mais borom gémmiñ gi da laa dénk ay yëfam.
Waaw.
Ngeen bokk ci yem.
Waaw.
Même égalité. Li nga ci am moom la ci am.
Waaw.
Mu ne la doxalal ma lii.
Waaw.
Yow doxaloo ko. Muy safaaroo di tasaaroo. Mu gis ko contesté ko nga ne borom gémmiñ guy naaj. Yow nag Fallou, loolu moom pour lan la?
Maa lim ciy contesté lu mu doon maanaam.
Dafa gis loo xam ne nii leer na lii jëmut kër, bu yàggee dana ko ñàkk, moom mi koo xam ne moo ci investir loolu alalam. Alalam mooy lan? Mu am na visite technique bu normal, bu légal, licence bu légal, transport en commun bu légal. Am droit taxaw ci garage routière yëpp fay client yóbbu ko ci muy transport.
Gis nga kooku noonu.
Keneen ki nga xam ne nii kenn autorisé wu ko, mu am doole ñu koy def, ñu far la ko ci. Ña ko ca far ñan la?
Gis nga kooku.
Ñi ñu ngoyam woon pour ñu taxaw ci garage bi.
D'accord, may ma, may ma, dama ne gis nga kooku.
Pour ñu liggéeyal leen.
Dama ne gis nga kooku.
Ah Galas, yow it.
Gis nga kooku di wax loolu.
Waaw.
Tey boo.
Mbokki auditeur auditrice, ñu ngi leen di jégaluwaat bu baax, benn coupure bu xaw na am tuuti rek, waaye ñi leen di saarewaat te di leen baalal ak di leen baalal ak seen émission Jotaay Chauffeur, ñu ànd ceeg Serigne Fallou Faye Galas Séeréer, nekk ci gare routière ci keppaaru Baye Idika, bokk ci regroupement bi. Moom lañ dalaloon fii ci suñu émission Jotaay Chauffeur. Ki leen koy animé seen doom, seen xarit Modou Lay la, président regroupement chauffeur taxi nekk Banque islamique arrêt Baye Idika. Ku bëgg a ànd ak ñun ci émission bi da ngay jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05. Sëñ Fall, fi nga tolloon am na solo li nga wax ci maanaam loo xam ne nga séq ko ñëpp, bokk ko ñoom, ñu dénk la ko, yow nga légal ba pare gis ci loolu naqari nga ne boo ko waxee sa gémmiñ day naaj.
Dama ne la kooku boo jógoon tey, xam nga dama laa ne ki nga xamante ni du gis lu baax te du ko gis, kooku boo jógoon tey dema dem garas wala nga dem ci jumaay jee nga jàppante fa ak alu Dakar bi wala nga jàppante fa ak oto bi moroode, mooy njëkk wax ne waa garas ñu ko dem jumaay ji di xeex. Lu leer nag laa lay wax.
Xeex gi mënta ñàkk, amul beneen méthode boo xam ne moo war ngeen ko mën a jël bu dul xeex ak dem jumaa ji.
Ah.
Xeex rek ngeen yaakaar ne moo koy saafara.
Am si nu mu def.
Seen compétence loolu la.
Amari si nu mu def.
Ah.
Amari si nu mu def.
Bokkul, bokkul, bokkul. Xam nga da nga wax Touba.
Waaw.
Spécial la, kër la. Bokkul ak dëkk. Ndakaar nag ñëpp ko bokk.
Waaw, mu ngi noonu nag, kon xam nga dëkk bi.
Bu jaaroon kilifa yi fi mu war a jaar, wax leen, avertise leen. Danañ ci jël pexe judul loolu baa xeex. Ba yaakaar am ngeen war a am compétence bu toll ne yéen ñu jénk leen gare routière bu toll ne regroupement gare routière héliport bi ëpp doole ci gare.
Xanaa yow bi ñu départ li ma wax da nga koo déglu, dama la.
Waaw.
Kañ la Sëñ Muntaxa waxoon ne oto yu ndaw yi di korne ci booru jumaa ji ci barab yi nañ fi jógee? Kañ la ko waxoon?
Dégg naa ko.
Ah.
Waaw.
Ndax tax na chauffeur si bàyyi ko?
Déedéet, démb rek rewum naa leen.
Ndigal lañu déggut, ndigal lañu déggut, mais bu ñu doon dégg ndigal, oto du taxaw lu wër jumaa ja. Waaw.
Waaw.
Oto du taxaw lu wër jumaa ja. Mais ndigal lañu déggut. Mais ki déggul ndigal nag, sëñ bi sant ko ne ko defal lii, moo duma ko def ca ne ak taalibe moo ko ñor, mais ko boobam lay nax. Kooku nag am na ku koy buux ne ko bul bàyyi, bul teg sa tànk ci li nga ne, continuel. Loolu la. Tey bu xëyoon xëy rek di nga dégg benn coow ñu ne alu Dakar bi mu ngi jàppanteeg le groupement gare Dakar bi, wala war gaynde bi mu ngi jàppante le groupement gare Dakar bi. Kenn mooy taxaw fee doon wax naan war gaynde mu yóbbu suñu client, kenn mooy taxaw fee naan waa bureau bi ñooy waa le groupement bi ñu jàppanteeg fàtte keneen bi ak solo kumbu bu avocat.
Am na solo sëñ Fallou, di gërëmaat bu baax fédération ànd taxaw sunu taxi bu président Matar Diaw ak bu Pape Seck ak regroupement taxi yëpp laay wax, ñu joué rôle bu am solo ak Pape Ndong, fédération Pape Ndong jiite, mu joué rôle boo xam ne Dem ci Sëñ Daam Soora Fall, moom may leen ay mbaar, mooy corniche bi nga xam ne taximaan yi ñoo fa nekk naaju tàng. Sëñ bi xam bu baax lim leen defal, mooy may leen i mbaar mu 4 mètres, kenn bañ faa jaayee, ndax mooy indi dem ba delsi fa, mu ne leen ngeen tekk ko nii di fa daane seen doole tam bañ am benn pëccoxoo.
Ndeysaan.
Ñu joué acte bu rafet, ñu ngi leen ci gërëm, di leen sant, di gërëmaat waa Touba ci kanam bi lënkaloo ak ahlu transport bëgg cee dugg si. Xam ne liggéey bi Sëñ Touba, chauffeur bu ne wala transport bu ne war na cee mën a Moo tax ñu lënkaloo ak ñoom fas yéene dugg ci transport.
war na cee mën a bokk, waaw. Dëgg la.
Kon sëñ Fallou, xam naa lu neex du doy ni ñu koy waxee tey it, li ñu cërale woon ci waxtu daa xonc. Sa kàddu gu mujj ak tàggatoo bi rek, bu ko defee ñëw waaj ba beneen yoon.
Waaw, sama kàddu gu mujj rek mooy li may ñaan taalibe yi ci dëkk bii, mooy li Sëñ Muntaxa santaane ci dëkkam bii, mu yëkkati Baay Faal yi ndigal li ci Touba jox leen ko, muy war may dëkk bi. Ngir Yàlla na ko taalibe Sëriñ Touba yi ànd ca bàyyi, ndax bëri na Baay Faal ne ci yoon di doxal ndigal yi, nga contesté leen. Yow contesté wu Baay Faal yi, Sëriñ Muntaxa nga contesté. Loolu lañ ci bàyyi xel. Comme que ñun ay taalibe lañu, sëñ bi santaane lii ci dëkk bi, nañ xam ne sëñ bi moo teg ñii suñ kanam ci dëkk bi. Li ñuy tere ñu bañ koo gis, bañ ko gis sa njaboot, bañ ko gis ci sab koñ. Koo gis nga xamante bu ko Baay Faal yi gisee dana am ak moom jafe-jafe. Ngir Yàlla, boo ca mel ne lu baax, wax ca balaa Baay Faal yi ñëw ci moom. Ndax nag Baay Faal yi ci ndigal la ñu ne. Ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa moo leen jox ndigal. Nga yaakaar ko, ma yaakaar ko, kenn yaakaar ko. Kon daal loolu mooy sama kàddu gu mujj. Di ziyaare ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm. Di ñaan Yàlla ahlu transport ñëpp bokk ndey ak baay. Ñëpp ànd ca yéenante jàmm. Lu waay yéene sa bopp it nga yéene ko sa morom. Yàlla na Yàlla def jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Fallou, foofu nga daane sa kàddu fi la ñuy njëkkee, mooy Baye Fall yi di dëkk Serigne Touba bi nga xam ne ñun ay taalibe rek la ñuy doon te moom la ñuy doon. Suñ ko dénkee Baye Fall yi, ñu ngi leen di masawu bu baax ci loolu am, te Yàlla na fi gëj te it Yàlla bu mu am.
Dëgg la.
Rafetut, ndax ñun ay taalibe lañ te Baye Fall yi ñoo yor dëkk bi. Kon nañ leen bàyyee li leen sëñ bi jox, ñu xam ne dëkkub jàmbur ci lañ ne. Di gërëmaat axlu transport, di gërëmaat samay bokki bopp, di gërëmaat ñëpp. Lu si jub nag ñu xam ne ci Yàlla la, bu amee dëgg te nañu ko jéggal. Ba benn àllar bu jotaay yu safar, incha allahu rabbi. Jërëjëf sëñ Fallou Faye.